Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Seen site bu mag bii di Solution TV nekk ci diwaanu Guédé jàpp Soura, seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp di Chronique Sport. Chronique Sport nag ci football képp la ñuy wax, duñu wax ci beneen sport lu dul football ndax daf ñu intéressé. Solution TV lawal ay bànkaasam, képp koo xam ne internet nga di bëggee site bii. Bu mu fa jógee di nuyu commissaire Ndiogou Mbaye yilif commissariat bu Guy Mbind. Yëf yi nag ñu ngi koy may chef Diko ak ñi muy liggéeyal fële ca commissariat bu Janatul, ñam Momar, ñam chef Diop ak ñam Yacine di liggéey liggéey bu mucc ay. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg daan rek, ci ñoom ngay dem ñu tatagal la, jox la seen wàccuwaay, di chef Diko ak ñam Bouna Badji. Chef Diko nag di borom Chelsea, day bëggee site bii bu baax, ak Daouda Diatta nekk fële ca commissariat bu Guy Mbind. Tey nag ñu na ma waxtaanee ci championnat Europe, ñu na ma waxtaanee ci championnat aussi Sénégal bi nga xam ne si lañ bokk. Championnat Europe nag, buñ ko waxee, def nañ tirage au sort Ligue des champions ci huitième de finale yi nga xam ne war nañ ko football ci diwaanu Europe yépp. Mais mois de mars la war a commencé bu Coupe d'Afrique jeexee. Match bu ci gën a bu ñëpp di xaar diggante Inter de Milan ca Italie ak Liverpool bu Sadio Mané fële ca Angleterre, ñoom ñooy war a daje. Mais match phare bi nag du kenn ku dul Paris Saint-Germain bu ñam Mbappé, ñam Neymar ak Real Madrid bu ñam Karim Benzema. Bu nekk match boo xam ne nag match bu rëy lay doon. Kon ki nga xam ne moom mooy Pape Thiam, moom fan sa Real la, ak ki nga xam ne mooy Khadim Meng, ñoom Real rek lañ bëgg. Mu nekk nag match boo xam ne moom la àdduna bi yëpp di xaar. Du nekk nag match bu yomb. Ñam Chelsea bu Edouard Mendy war a dajeek Lille ak yenn rencontre yoo xam ne war nañ ko def huitième de finale yi. Li gën a am yitte nag ñëpp di ko waxtaanee tey ci àdduna bi mooy Barcelone bi nga xam ne dem na ci Europa League ci format bu bees bi. Mënu mus cee dem Europa League, xanaa ci format bu njëkk ba. Barcelone bu ñu defee tirage au sort bi sax, mi ngi war a am Naples bu Kalidou Koulibaly. Mu nekk nag crise bu métti ci Barcelone, ndax ku xam Barcelone, jël nañ Ligue des champions ay yooni yoon. Messi nekkoon fa, Neymar nekkoon fa, mais dañoo préparé wul relève. Kon Barcelone tey jot na ñu jël relève, dalee seen défense ba ci milieu terrain ba ci attaque bi, parce que gis nañ ni équipe bi dafa sooxe. Gis nañ ne Xavi sax nekkoon fa joueur, jamono yi ñu toll moo leen yor, mais équipe bi ba tey dafa des. Kon nag ñoom ñi ngi dem Europa League. Léegi nag football noonu la, Europa League ku fa dem daanaka deuxième division lañ lay woowee ci biir Europe, parce que Ligue des champions moo ëpp doole. Ligue des champions moo ëpp doole, mais Europa League ku fa dem deuxième division la. Liverpool mus loolu mus na ko dal, mus na dal équipe yi mag yi mel ne Milan nga xam ne jël na sept fois li nga xam ne mooy Ligue des champions, Liverpool jël six fois Ligue des champions. Kon nag tey Barcelone bu demee foofu warta mën a bett ñëpp ak ñi muy footballee guddi ñu toll. Ballon d'or bi nga xam ne nag am na werante da waxuñ ci woon bii weesu, Messi lañ ko jox, te Lewandowski mu ngi nekk fële ca Bayern di doomu Pologne, moom moo ko gën a mérité. Ñu bëri ñoom loolu lañ wax. Mais nag ñi nga xam ne ñoom ñooy voté di journaliste yi, dañ leen nangul seen voté. Waaye li ñu gën a intéressé ñun Sénégalais yi mooy trophée bi nga xam ne moom la ñuy jox góol yi. Ñu bëri jàppoon ne Edouard Mendy waroon na bokk sax ci 30 joueurs yi ñu nommé ci Ballon d'Or, gisuñ ko ci. Injustice la, ndax bu dul dara Edouard Mendy gis nañ 13 clean sheet la def, 13 arrêt, gisuñ benn góol bu ko def. Donnarumma booy xool jël na Coupe d'Europe, mais lan moo ëpp Coupe d'Europe? Ligue des champions, parce que Ligue des champions ay mois te Coupe d'Europe un mois kese la. Kon bu ñu xoolee Edouard Mendy bi mu ñëwee Chelsea, jaloore bu rëy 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 la fa def, jël fa Ligue des champions, jël fa Super Coupe. Kon kooku mérité na jël li nga xam ne moom mooy Ballon d'Or bi nga xam moom la ñuy jagleel gardien yi. Waaye nag fii ci ANPS ci Sénégal, di journaliste yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum tàggat yaram, ñoom tabb nañ Edouard Mendy meilleur joueur de l'année, mooy ku gën a xarañ ci ñi nekk fële ci diwaanu Europe. Edouard Mendy lañ ko jox. Beneen trophée bi ñu jox ko waa beach soccer nga xam ne jël nañ champion d'Afrique, dem Coupe du monde bi demi-finale. Vraiment ñooñu itam ñu ngi leen di féliciter. Beneen trophée bi ñu jox ko Jean-Louis Barthélémy Diouf, mi ngi fële ca Génération Foot, moom lañ jox Meilleur joueur de l'année daaw moo ko jëloon, ren tamit mu jëlaat ko. Mu nekk koo xam tamit na ci nit ñi bàyyi xel. Krépin Diatta bi nga xam ne nag moom malheureusement du bokk ci Coupe d'Afrique bi, dana métti lool pour Sénégal, ndax ku xam Krépin Diatta ci milieu terrain bi, lu rëy la fay def. Boo ko tegee attaque sax day dem, ndax joueur la boo xam ne am na talent, gëm lu muy def, bëgg lu muy def, bëgg Sénégal di dëkkam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sutura ak teraanga ba mu ñëwaat, ñoom Kalidou Koulibaly ba ci Ismaïla Sarr. Bu ñu jógee foofu nag ñëw fii ci Afrique. Afrique, lu ñu tax a jóg mooy joueur bu mag bi, ki nga xam ne jël na ay trophée, jël na trois fois Ligue des champions, Barcelone ñaari yoon, jël ko fële ci Inter de Milan. Ñu ne déet, mu jël ñaari yoon Coupe d'Afrique, mu jël ko 2000, jël ko 2002, final ko 2008, perte ko, jël champion olympique 2000. Mooy joueur bu mag bi nekk ci Cameroun, di kenn ku dul Samuel Eto'o, nga xam ne nekk na quatre fois Ballon d'or africaine. Moom la FECAFOOT bu Cameroun tabb seen fédération bi ngir mu jiite ko, te ay fan rek moo des Coupe d'Afrique bi commencé. Kon Samuel Eto'o nekk na koo xam ne légende la ci footballu Afrique, rawatina ci àdduna bi, ñëpp ko xam. Beneen bi mooy waa Nigéria dañoo dàq seen entraîneur bi nga xam ne moo leen yóbbu ci barrage Coupe du monde yi, ba pare qualifié leen Coupe d'Afrique 2022 yi, ba pare daaw Coupe d'Afrique bi weesu ni ñu woon 2019 moo leen demoon ba troisième place, ñu jël ko, mujj nañ ko limogé. Léegi nag neen dañuy jël beneen entraîneur, toftal ci Nwankwo Kanu mi nga xam ne nekkoon na joueur bu mag ci Nigéria ak Jay-Jay Okocha. Ci championnat bu Sénégal, joué nañ troisième journée. Troisième journée bi nag dafa am nag surprise bu nganda nganda bu kenn foogul woon, mi Guédiawaye Football Club mu dem ba Jàmbaar bu Sali, ci biir terrain Jàmbaar, dóor Jàmbaar 3-0, loo xam ne kenn xalaatu ko woon. Ku xam académiciens yi, waa Jàmbaar, football bu rëy, ñoom Ousseynou Niang ñu ngi fa, vraiment ñoom entraîneur tubaab, mu nekk football bu rafet. Guédiawaye bett leen, dóor leen 3-0. CNEPS Excellence am na victoire am bu njëkk tey jii. Ci tableau bi, ku nekk ci kaw du kenn ku dul CNEPS Excellence bu Thiès, Teungueth FC ak Génération Foot. Match bu ñëpp doon xaar nag di classico bi, du kenn ku dul Jaraaf bu Dakar ak Casa Sport, dañoo match nul 1-1, kenn dugalul sa morom dara, parce que 1-1 bi dañ koo dindi. Li waral loolu mooy incident moom moo am, arbitre bi changé ko ne match bi benn bii dugg ci, parce que VAR sax gaa amugul. Comme VAR amugul fii nag, léegi nag ñoom dañ war nañ ko indi ci championnat Sénégal, ndax léeg-léeg ñu dugal bii, werante yi bari fi. Kon Sénégal war na mën a jot li nga xam ne tubaab yi def ci VAR ci Afrique sax laay wax, ndax Coupe d'Afrique bii di dikk, VAR bi incha Allah dañ koy indi ci commencement match yi ba fin lañ koy indi. Ci Ligue 2 bi aussi tamit joué nañ ñoom seen troisième journée. Ku jiitu di Stade de Mbour mi nga xam ne ren la wàcc ci deuxième division yi, trois matchs, trois victoires la tegle, loo xam ne vraiment kenn xalaatu ko, kenn defugu ko. Kon mu nekk ay performance yoo xam ne club yi Sénégal yi ñu ngi koy def. Beneen bi moom mooy li nga xam ne lañ gën a war a waxtaanee, di Maguette Ndiaye, di arbitre Sénégal bi nga xam ne international la, ci match bi mu doon arbitré ci qualification Coupe du monde, ci match barrage yi ci mu doxoon ci diggante Ghana ak Afrique du Sud. Ghana nag moo doon dalal keroog Afrique du Sud fële ca Accra. Bi mu ko dalalee, match bi nekkoon 1-0, mu am penalty boo xam ne ñëpp ko gis, mu tiire ko. Buñ penalty bu ñu ko tiiree nag, ñu dugal ko, mu nekk 1-0. Léegi nag loolu indi ay wax, ay réeroo. Waa Afrique du Sud dem ci tribunal bi yor wàllu football beeg lépp, compétition yëpp di taas, def fa benn déposition boo xam ne danañ ñoom match boobu daal dañ ko war a jouer waat, ndax penalty bu leen Maguette Ndiaye tiireel, ñoom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Waa FIFA nag jot nañ ci rapport bi ak vidéo yi. Maguette Ndiaye, waa CAF dañ koo ajugum ba ci kanam, ñu xool ba xam naka la ñuy doxalee ay mbiram. Waaye ñu bëri ñu xool ne nañ penalty am na fa. Kon nag jàpp nañ ne Maguette Ndiaye, Coupe d'Afrique bii di ñëw, incha Allah danañ ko bàyyi mu arbitré li nga xam ne mooy ci Coupe d'Afrique bi. Coupe d'Afrique, bu leen ko fàtte, le 9 janvier bii lay commencé, jeex le 6 février. Suñu équipe nationale la ñu ngi préparé fële ci Kigali. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indiloon seen chronique sport. Ñuy wax rek ngeen gën a ñaanal site bi mu jëm ci kanam. Képp koo xam nga am nga looy fësal di annonceur, nga ñëw fii tijji na ñam Pape Thiam ñi ngi fi, ñam Laat Madam ñi ngi fi. Tey ñaan Sénégal gii jàmm sax fi, jàmm sax fi, di ñaanal suñ kilifa yëpp, Yàlla def leen jàmm, sutura ak teraanga gu mat sëkk. Jërëjëf, jërëjëf.
Solution TV est une chaîne royale et la chaîne des bonheurs. Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo nag, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, da ngeen daal di abonné ci chaîne bi di Solution TV te bu leen fàtte bës cloche notification bi.
بكوني خديم المصطفى تتبين.